Di tuub rek tey jéggalu. Yow de xam nga sama xol ci yow, xam nga sama yéene ci yow, xam nga sama cofeel ci yow. Nit nag mooy nit te nit ay juum. Te it tubaarkàlla xale yi def yëfi xale, def ci am loo xam ne boo ko gisee da ngay xam ne kii xale la waral muy defee nii di def yëfi gone. Waaye bu doonoon nag xam ne war a xam di defee nii. Waaye nag tooñ jot tooñ aayul, ndax Yàlla sax dafa ne bu ngeen ma tooñee tuubal leen ma, ma jéggal leen. Waaye li bon mooy tooñ ba noppi bañ ne da ngaa tooñ. Te man de damaa nangu ne damaa tooñoon. Ah waaw, dama ko nangu de. Man damaa tooñoon ndax damaa gis dëgg mu leer nañ ni jant, ma bëgg bañ ne du dëgg te mooy dëgg. Cheikh Béthio gi. Mu jeex. Non, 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 mu jeex. Waaw, ndax man wax dëgg Yàlla, li ma Yàlla defal jógewul ci baas, jógewul ci tant, jógewul ci rajo. Man li may teddee ak li may dundee mi ngi ci showbiz bi, yow itam di new ci. Xaaruma ku bëgg ak ku mer, damay wax li Yàlla dogal. Dama ne keneen ku xëccoo xëccoo ko, waaye Cheikh Béthio moom nañ ko bàyyi kii. Ndax bi ma egsee man, bi ma egsee après 20 ans sama diggante Cheikh Béthio, mu daan ma tëj ci néeg di waxtaan ak man, daa nekk ci ay mbubbam di ma jox, daa ma dugal ci otoom di ànd ak man, sama seex bii seede la ma sama bët may laa fekkaat fii tey, mooy ak cant gu mat sëkk. Ren bi berne togg ay nag ak i xar ak i giléem yu ko mat, séddale ko mbooloo mi te doo ci am xaaj ak seen. Mbir mi nag yematul ci mbooloo mi, ndax mbooloo mi mooy sa waa kër ak ñi la wuy si, ñi ngay teral ak di leen sédd gisoo leen, ndax ñi ci prison bi xamoo seen kanam, xamoo seen tur, xamoo seen sant, te yaa ngi leen di teral ngir Yàlla. Ñi ci hôpitaux yi xamoo seen tur, xamoo seen sant, xamoo seen jëmm, te yaa ngi leen di teral ngir Yàlla. Ñi ci dongay alxuraan yi nekk ci daara yi xamoo leen, te yaa ngi leen di teral ngir Yàlla. Kon yow bi ñu Cheikh Béthio bàyyi dañ koo dund. Ah oui, il faut se dire la vérité. Bi ñu Cheikh Béthio bàyyi ci baas la yam, ñu baas ko mu toog, mbooloo mi war ko, ñu jariñoo ko. Waaye dama ne bi mu demee bàyyi la ak lii, yaa ñëw dolli la nga dolli nag kii peut le plus que le moins. Li nga dolli mooy hôpitaux yi amu fi woon, yaa ko fi. Donc nga daara yi amu fi woon, yaa ko fi indi. Kenn deewul nag, ñun ñëpp ko fekki. Prison yi amu fi woon, yaa ko fi indi. Kon yow liggéeyu Cheikh Béthio bii boo taxawee ne drapeau bi du laal suuf, dëgg la. Liggéey Cheikh Béthio bii boo taxawee ne ca kaw la jëm, dëgg la. Liggéey Cheikh Béthio bii boo taxawee ne yow la ko bàyyi, dëgg la. Dootuñu yem nag ci bàyyi na ba di ko wax, ñun ñu ñoo la ko waxal. Cheikh Béthio bii, jërë ngeen jëf.